Fii si Touba ak li ko wër, ñëpp ràññee Bâtiment Plus Import Export. Ñii de mbokk, jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction, boo fi accès sa jaaxle jeex, ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace, boole ceeg rafet, ñëpp tàmm ko. Xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité. Ah, Bâtiment Plus Import Export, wàllub sanitaire kenn du la ko nettali, duggal xool, boo ñëwee yéemu. Wàllub lumière moom seen yëf la. Peinture, yamuñu si ak ñenn. Peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel, ñëwal Bâtiment Plus Import Export si Daaru Xuddoos Touba, côté station bi, wala nga woote si 77 376 72, 77 794 23 06, 77 812 85 44.
Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di wax ne jaadu na ci noonu ci waxtu wi nga xam ne yoon wi mi ngi gis ay mbir yu bari yoo xam ne miinuñ ko woon, xamuñ ko woon, te bokkut ak it li sëriñ bi doon woote. Jaadu na ci nun nag ñu dellu fàttali sunu bopp, fàttali ñépp dénkaan ak laabiire gu sëriñ bu mag bi defoon, goo xam ne jàpp nañ ne wuuteeg moom moo indi li xew. Kon fàttali ko sunu bopp, fàttali ko ñépp dana baax. Muy ndénkaan loo xam ne wala laabiire goo xam ne sëriñ baa ngi ko jëmale woon ci waajur yi, donte ci gone yi la ko jaarale. Gone yi la tudd seeni tur, waaye ñi leen yilif la doon waxal. Muy ndénkaan loo xam ne sëriñ bi da ca tënk yoonu yare wi nga xam ne buñ ci jaarale nit ki, incha Allahu taala, dana mel ni Yàlla bëgg, waaye mën a taxawee li ko Yàlla doye ci kaw suuf. Ba tax duma nekk mbalit, ndax lenn lu nekk, mbokk yi, nañu xam ne su mëtatut lam doon mbalit la. Mbalit yépp yépp it ci ay sën lañ leen di sànni. Sënub Yàlla nag mooy sawara. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon fexe ba nit ki bañ a doon mbalit bay dem cib sën, te sënub Yàlla mooy jahannam. Loola sëriñ bi tënkoon nañ ko ci yu gàtt, ay wax yu gàtt yu néew yu am njariñ yoo xam ne buñ ko déggoon te dund ko, danañu sori lool li xew. Dana tax nit ki kon li tax Yàlla bind ko mën ko matale. Sëriñ bi nag mi ngi ko tënkoon ci ñetti mbir. Bi ci des mooy nit ki fu mu jëm, lu ko tax a jóg, war nañ koo teg kanamam, na ko xam balaa jóg. Moom lu ko tax a jóg, lan la bëgg, waaye lu ko koy may ak bu ca àggee lu muy am. Sëriñ bi leeral na ñett yooyu ci ay bayit yu néew, wax ne jublu nit mooy ak njub. Nit ki li war a doon yitteem bu jógee fu mu jëm mooy dama bëgg a jub. Leneen loo def sa yitte ne moo la tax a jóg lu ak njub, tooñ ko sa bopp, yaa ngi nax sa bopp it. Li amal njariñ nit ci àdduna ak àllaxira mooy jub. Ku jub, lépp lu mu bëgg ci àdduna ak àllaxira dana ko am. Ku jubadi nag, dara du ko jariñ. Lu mu am ci àdduna du ko jariñ, waaye bu àllaxira du fa jariñoo. Kon jublu nit moo war a doon ak njub. Biñ bàyyee loolu nag, koo laaj tey loo bëgg ci sa njaboot, yeneen la lay wax ñaare. Njub mooy tekki, mbokk yi. Ki tekki mooy ki mat lim doon. Ki mat lim doon mooy ki jub, tegu ci yoon Yàlla, yoon yu mu xàll ni jaar leen ci. Ku ca mat jaar nañ ko santaane, kooku rek jaar ci yoon, kooku rek jub, kooku mel ni war a mel. Waaye leneen loo am ci àdduna te jaaru foofu amul njariñ. Sëriñ bi waxoon ne kon jublu gi na nekk ak njub. Kon wane yéen ndaw ñi, seen soxla nay senn mooy fexee jub. Ndaw ñi du ñoo yóbbu seen bopp daara, du ñooy jàngal seen bopp, ñoo yar seen bopp. Kon seeni waajur la doon waxal, fexeel ba seen njaboot seen yitte na doon ñu jub. Bu fekkoon kenn ku ne ci noonu loolu dafa yitteem, gone yi bu ñu màggee incha Allah duñ mel ni bari ci niñ mel, ndax danañ xam ne ak njub mooy li am njëriñ. Waaye bu ñu demee ba ak njubadi di nekk ak njàmbaar, ñu koy nawee nit ànd ak sa njubadi ñu lay nongu ngir yeneen yoo am, su boobaa nag àdduna tukki na. Te loolu bari na luñ ci gisul tasaaroo. Sëriñ bi wax ne kon jublu gi mooy ak njub. Njub googu it mu wax ne li koy mayee ñetti mbir des na ci jaar door ko am. Ba ca jiitu mooy faw ñu xam ko. Doomu aadama ji bu xamut, moom mala yi di dox ci mbedd yi ñooyam. Faw mu xam mooy kan, luñ koy doyee, fu mu jëm, fu muy mujj boo liggéey. Xam boroomam, xam boppam, xam moroomi jaamam lu dox seen diggante ak ñoom, ba du jël mbir di ko teg ci furul barabam.
Waaye saa bu nit umpule nag mala la. Loolu it bokk na ci li jiitu. Kon sëriñ bi santaane nañu jàngi, santaane ñu jàngi. Kon xam-xam mbirum sëriñ bi, mbirum yoon wi la. Kon mënee suta dox dox gu jub te àndut ak xam-xam. Moo tax mu waxoon ne farata, sàkku xam-xam farata la ci ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñoo war a jàng ba xam li nga xam ne moo tax suñu borom bind leen. Loolu nag buñ ko sàgganee, mbooloo mu bari dox xamul lu ñuy dox. Boo leen laajoon li sëriñ bi doon woote lu mu doon, duñ la tontu. Ñooñam ku ànd fuñ jëm mënta am njëriñ. Kon ñu bàyyi xel ne li xew bokk na ci li ko indi sàggane guñ sàggane xam-xam bi sëriñ bi tabaxoon biram yi. Loolu dañ ko bàyyi xel baax a baax fu ñu mën a jëm, mbokk yi. Ñaareel ba it, nit ngir mu mel ni mu war a mel, faw ñu teg ko ci barab bu jag. Faw ñu teg ko ci barab bu jag, li ñuy wax bi asaaliha, mooy defar nit. Waaye bu fekkee ne fi nga nekk jagut, bu ñu sonn ci di la yar ak jàngalit, luñ ci def buñ xëyee suba bu ngoonee leen mën na ko màbb. Bëgg barab bu jag moo taxoon sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu sañ ci dëkk bii, nekk fii, tumuranke fi lool, waaye ànd feek ñoo xam ne Yàlla rek leen ñoroon, defar leen bañ noppee yàqu. Loolu it nag dañ ko soxla waxtu wu ne, dañuy soxla barab bu jag. Barab nag ña fa nekk ñoo koy jagal, ña fa nekk ñoo koy jagal. Moo taxoon sëriñ bi ci biir jàngale mu wax ne wajtani bu ma jàll shaqaawa. Kon fépp foo xam ne ña ngi fay gis ña ngay jaxasoo leneen mooy doon seen yitte lul ak njub, ña ngay xente woo leneen lul xam-xam, xamal ne foofa majaalis saqaawa ci la bokk. Foofa nag ku fa màgge gémee fi lu ne mën na ne mel, lu ne mën na koo gëm, doxin wu ne mën na ne doxee. Te loolu nag ñun ñëpp ñu ngi koy teg suñu bët. Kon nañu bàyyi xel ne bii asaalix bi sëriñ bi tabaxoon fii, nañ fexe lu ko jagal, lu ko yaatal, waaye buñ ko jéem a yàq ci ay doxin ak i tëralin yoo xam ne bu benn njëriñ ci nun, du fii du bu ëllëgee. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel baax a baax. Waaye sëriñ bi, borom bi waxoon ne suuf su baax ci la ñuy jëlee gàncax gu baax. Kon barab bu jag moo mën a jur njaboot gu jag. Kon jagal barab bi nañ ko def yitte. Waxoon na ne nit ku ne moom borom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak mën a baax la judduwaale, ak mën a baax lay judduwaale. Waaye ña ko wër ak la ko wër moo koy soppi mu doon leneen. Nit mën naa nekk bu yahut wala nasa wala majuus, fekk ña ko wër ñoo ko def. Waaye ba muy judd moom, gëm Yàlla ak mën a gëm Yàlla, mën a doonu jullit lay judduwaale. Kon ku yàqu, ñi la wër ak la la wër moo la yàq, ñoo la yàq. Kon fexe ba li wër nit ak ñi wër nit di jag bokk na ci li defar nit. Waaye sàggane nit mu mën a dem fu ne, mën a jaxasoo ku ne nag, nu ne mën na ne mel, mbokk yi. Te loolu responsabilité bi ñun ñëpp la. Kon loolu it nañ ko teg suñ kanam. Ñetteel ba it, nit day am ku muy roy. Diine ji bu ma sa wàcc naka jekk, yonent yi ak téere yi ñu àndaloon ngir wane ay roy waay lañ, ndax li Yàlla lay jàngale ci ay mbind ak i jikko da koy def ci ay nit yoo xam ne boo ko jàngee ci téere, boo geesoo gis ko ne ci moom. Ñooñu ñoo war a jiite, ñu war leen a topp, ñu wommat nit ñi. Suñ demee ba jamono joo xam ne nag ku wërta jiite mooy jiite, lu ne mën naa xew. Saa bu demee ba ku wërta jiite di jiite, mbokk yi, lu ma ne mën na xew. Jiite, sëriñ bi waxoon nañu ko, dénkoon na ndaw ñi na ngeen taxaw koo xam ne ñaar day daje ci moom: na nekk ab abid, na nekk qaid. Jaamu kutub Yàlla lay doon boo xam ne day xam luy ak njaamu, mu nekk ci tënku ca. Waaye képp ku ko jege, képp ku mu seqal, képp ku ne ci moom, képp ku ànd ak moom, dala cee tënk. Ñaar yooyu nag bu nekkut, ku ne ci kanam nit ñi te yooyu dajewut ci yow, yoonu sànkute nga sóobu. Te boobaa bu sànkoo warta jaaxal nit ñi, bu sànkee it warta jaaxal nit ñi. Kon loolu it nañ ko bàyyi xel ci jamono ji nga xam ne fu ne nit nga fa sampu di woote, te boo ko gisoo, boo ko gëstoo ba ci mbiram, xam ne warta jiite kenn, ndax lii tax mu mën a jiite lenn dajewut ci moom. Loolu nag bu amee, lu ne mën naa xew. Saa bu ku wërta jiite jiite, lu ne mën naa xew, mbokk yi. Te loolu mi ngi am ci suñu biir, ñu di ko gis. Kon nañ ko bàyyi xel. Yonent yi alayhimu salaam, Yàlla daf leen a tànnoon seen ginnaaw borom xam-xam wala yi ngir ñu wuutu yonent yi ci loolu. Mooy ni Yàlla bëgg nit mel ne ci téere yi, ñu jàng ko fas yéene mel noonu. Loolu it nañ ko bàyyi xel, xam ne lii xew nii bokk na ci li ko waral, wuute guñ wuuteeg loola. Lu wërta nekk di nekk, kon ñu mën ñu wërta mel nañ mel, faaw ñu mel noonu. Kon ñu bàyyi xel loolu, mbokk yi, xam ne ñett yooyu di xam-xam bi, di barab bu jag bi nga xam ne fi la ñu war a nekk, ak royuwaay bu mucc ayib, ñett yooyu aw xeet mënu koo ñàkk. Saa bu dajee nag, nit ki yeeyoo na mu am ak texe fii ci àdduna ak bu alaxira. Texe ak àdduna nag mooy am najaax. Am najaax ci àdduna mooy ni Yàlla bëgg nga mel ni liñ lay doyee nga mat ko. Mooy yoon wu jub wii nga xam ne jullit bu ne waxtu wi nga ñaan Yàlla naan ihdina siraatal mustaqim, nga bañ a wàcc yoon wi. Saa boo wàccee yoon wi, nekkatoo ki nga doon. Ab jullit saa bu xasee wàcc yoon, keneen la.
Te bu dellu si wut ci yoon ma mënta jariñu, kenn mën koo jariñ. Mag ñi yàgg nañ, kilifa yàgg nañu digal di ñëw xamal nañu ku bëgg ñu jariñ la da ngay tegu ci aw yoon. Yoon wi nag lu leer la, shariatu Muhammad la alayhi salaatu wasalaam bi mu indi woon ci ndigalul boromam. Kilifa yi ko wuut yépp, sëriñ mag bi ci loolu la tënku woon, ci la tënkoon ñu àndaloon. Loolu nag bis bu ñu koy sàggan di ko woyofal, nañu xam ne jaaraguñu aw yoonam. Kon lu ne mën naa xew ci suñu biir su boobaa, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax buñ bëggee mucc. Bi ci desit nag mbokk yi, nañ bàyyi xel ne bu kenn jàpp ne yàqu yàqu na dootu jagati, déedéet. Fu nit mën a nekk, ndimbalu Yàlla ak yërmandeem yaatu na. Saa boo wàññi koo tuub tuub go sel, Yàlla jégal la. Sëriñ bi nee na képp ku gaawantu bi mu doonee ndaw jëm ci ak njub, bu màggee noppalu. Loolu mooy meññetum ku jëf lu baax waxtu mu ko jëfee, jàng, am royuwaay, nekk ci bi ah saaliha, incha allahu taala dana nopp ci àdduna, ndax dana mel ni Yàlla bëgg, te bu faatoo dana texe incha allahu taala. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu. Waaye ku yooyu rëcc yi nag ba nga sori, waaye faatoo goo yaa ngi deseeg dund, dabaatal weesoogut, ndax mag ñu baax ñi dañuy wax ne ku dabaatal dabe, loolu yërmande Yàlla la. Kon waññu ko weesuwut mbokk yi, fii ak dee dikkagut waññu ko weesuwut. Kon ku wàcc yoon na wa dellusi ci yoon wi, tegu ci yoon wi, Yàlla ci yërmandeem boo góorgóorloo mu yéege la ca ñi jiitu. Kon buntu bi yërmande bu ubbiku la, waaye fétal mënut a ànd ak am njariñ, nit du ci jariñu. Waaye ñun ñëpp it nañ bàyyi xel ne ay responsable lañ ci kanam suñu boroom, ay responsable lañ ci kanam Sëriñ Tuubaa bu ëllëgee ci njaboot gu ndaw gii ñu bàyyi ñuy boy, yaruñ leen, jàngaluñ leen, tegu leen ci yoon, àdduna jiital leen, fu ñu gis alal teg ci seen bopp, jàpp ne loola mooy njariñ, te ku ci am alal ñu naw la, fonk la. Fii ak ñi ngi def loolu, xam ne jaaraguñu yoon. Yàlla nu Yàlla boole dimbale.
Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
Fii si Touba ak li ko wër, ñëpp ràññee Bâtiment Plus Import Export. Ñii de mbokk, jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction, boo fi accès sa jaaxle jeex, ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace, boole ceeg rafet, ñëpp tàmm ko. Xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité. Ah, Bâtiment Plus Import Export, wàllub sanitaire kenn du la ko nettali, duggal xool, boo ñëwee yéemu. Wàllub lumière moom seen yëf la. Peinture yamuñu si ak ñenn. Peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel, ñëwal Bâtiment Plus Import Export si Daaru Xuddoos Touba, côté station bi, wala nga woote si 77 376 72, 77 794 23 06, 77 812 85 44.